Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngeen xam ne ñu ngi aju ci kër Mawlana Cheikh Hassan Deme ak mboolem fu taalibe nekk rek te nga xam ne Tijaaniya dafa yaa mu ngi nekk ci sa xol. Ñu ngi leen di woo ci laylatul katmiya bi nga xam ne ñu ngi ko war a taxawal fii ci buntu kër Mawlana Cheikh Hassan Deme. Alarba bii di ñëw nii mu tombek le 14 septembre bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen ji woo yéen ñëpp, képp nit ku bëgg lu baax ñu ngi la ci woo. Surtout nag ñin ñu nga xam ne ñi dañuy wuyoo ne Ceerno Hassan Deme mooy suñu buntu ci baay, te ñu xam ne nii nga xam ne moom la fonke woon guddi gi, di ci ko doon taxawa, di ci def mbooleem lum am diira luñ dund ak moom fii mosu ko bay benn yoon. Malgré moom moo doon taxawe guddi gi ci waxtaan wi ngoon dale ko 10 heures ba bët set, waaye itam alalam itam daanu ko dencal dara. Comme ni ma ko waxe woon keroog, def ko doon def ànd ak ay nawleyam yu nekkoon fii ci dëkk bi, nga xam ne ñoom ñëpp ñu nanguloon ko. Am na ci ñoo xam ne taalibe Baay lañu woon, waaye ña ca gën a bari nekkuñ woon taalibe Baay, waaye terewut ñoom ñoo bokk gëm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, ñoo doon bokk di ko def. Waaye Ceerno di ci doon jël nag paar bu rëy a rëy a rëy rëy. Li ma ciy nettali rek mooy guddi bi mu ko mujj a def, Yàlla xam na keroog bi ñu waxee ne suba la guddi gi, Ceerno lu mu yoroon ci xaalis yëpp 135,000 la woon. Ndax xam naa ko, ndax Ceerno xaalisam lu mu bari woon bari bari, man maa ko doon denc. Lu ñu yóbbu banque man maa ko doon yóbbu, lu ñuy jëli man maa ko doon jëli. Bañ na ko sax ba saak bi nga xam ne ci la doon def xaalisam bi kenn mënu ko woon tijji lu mooy man ak Haaruna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Keroog boobu loolu la yoroon ci xaalisam lépp, waaye keroog ba mu xëyee dafa jël 100,000 yi jox ko ñi nga xam ne ñoo yoroon organisation bi, ne leen ñu jënd ci ay nag. Mu dese 175 000. Bi mu demee ba bët set, nga xam ne mooy bésu bés ba, ñu ñëw ci suba gi, ñoom ñi doon organiser nu ñu dañu manqué la xaalis. Mu yëkkatiwaat 50 000 yi ci dekkoon ci 175 000 yi, mu jox leen ko. Mu woo ma man mii ak Ceerno Mamadou Wañ radiyallahu anhu, mu yónni ñu, mu ne nañ jël 125 000 yi dem marché jëndal ko ji ay sa ay kii couscous marocain, ñu indi ko. Toog yoratut benn dërëm, dépasse bu mu jox këram sax sa ëllëg sa yorut ko. Waaye terewut keroog bi ñu xëyee benn taalibam def fa ñëw jóge Amérique, waa ji Ghanéen la waaye Amérique la nekkoon, mu jóge ñëw. Bi mu ñëwee mu jël benn enveloppe jox ko Ceerno, enveloppe bi nekk 500 000 encore. Waaye seetut ne kat man kat sama kër gi desaluma ko benn dërëm, te ñun ñëpp xam nañ ne booba dépasse Ceerno nu mu toll woon, waaye xaalis booba laalu ci dërëm. Noonu la yëkkatee xaalis bi dal di ko yónnee Alaji Abdullahi radiyallahu anhu, mu ne ko lii reeru baay la ci laylatu katmiya bi ñuy def nii. Kon nag su fekkee ne lii ñuy woote woo ñun dëgg la ci ñun, ne Ceerno Hasan mooy suñ sëriñ, War nañ taxawaay taxaw taxawaay bu gën bi ñu taxaw. Loolu maa ngi koy ñaan ñëpp, te maa ngi gërëm nag taxawaay yi, waaye nag bëgg naa ñu yokk ko bu baax a baax. Waaw, ndax waratuñu toll ci guddi cheikh bi rek ñuy laaj kii fii indi fii dërëm, indi fii dërëm, waaye dañ ko war a préparer, taxawal loo xam ne lii bu guddi gi jotee rek dañ koy jël def ko ci, nga xam ne du ànd ak benn coono. Te loolu buñ ci jógee Yàlla danañ ci jàppale. Am na lu ma ci nas sax keroog waxtaan naa ci ak sëriñ bi, dama waxoon sëriñ bi sax na ko nëbb, ndax booba aw ma ci woon, am na lu ma ci doon ragal daal, waaye ba mu ma tontoo rek laa am ñeme fesal ko nag fépp. Waaw, te ba ma ko wax laas ma ko laas ak léegi rek diir bu gàtt la, waaye am na résultat bu mu commencé wone. Loolu nag maa ngi si soñño képp koo xam ne kii yaa ngi nekkoon ci kër Ceerno te nga xamoon Ceerno, xam nam ñu buggee woon ñin ñu nga xam ne ñoo nekkoon taalibeem. Barki démb rek Ibrahima Ba mu ngi may wax ne mu ne Ceerno wax na ko ci kanamam lu dul benn du ñaar, ne ko man sama taalibe yi ñoo ma gënal sama doom yi. Te loolu képp ku nekk ci kër gi xamoon nga loolu, rawatina man mii nga xam ne Ceerno même reeram bi mosu koo toog tiim ko te woowut ma, te doomam yaa ngi woon ci kër gi te du leen woo. Loolu kon su waxee loolu dañ koy gëm bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñu xam ne guddi gii lépp lu ci nit def sa bopp nga ko defal, te foog naa ne kenn du ci def dara di ko rëcc. Loolu daal maa ngi ci ñaax ñëpp, di ñaan ñëpp itam ñu ñëw fekkee si guddi gi, ndax def rek yoon doyut, def bi ci la, waaye nag ñëw teew bi itam dafa am solo torop ci guddi gi, ndax ñun ñëpp Ceerno la ñuy puukare woo. War nañ guddem boobu bu ñëwee ñëpp ñëw fa, tant bi fees dell, boo ñu xam ne ñii ñëpp kat ay soppe Ceerno lañu. Loolu daal maa ngi leen ci ñaax. Te Ceerno wax nañu du benn du ñaar, nee nañu sëriñ du yekkale, mu ne sëriñ du yekkal kenn di ko ko yóbbul, waaw, dafay yekk rek teg ku ñëw fekkee jël si sa wàll. Kon nag ñu ngi leen woo yéen ñëpp, na ngeen ñëw jël si seen wàll ci mbir mii nii. Waaw, ma bañ a guddal wax ji, ma yemale ko foofu rek. Vraiment man su may wax ci Ceerno damay kontaan, léeg-léeg sans émotion daf may jàpp boo dootuma xamante lu may wax. Kon maa ngi gàttal fii di ñaanal ñëpp, képp ku fi ñara ñëw, yal na la Yàlla yombalal ni nga fiy dikkee, te yoon wi itam Yàlla nañ ko Yàlla tàggatal ñëpp ñëw ci jàmm, nekk fii ci jàmm, dellu si jàmm, fekk seen njaboot yëpp ci jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.